أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Alhamdulillah, salaatu wasalaam ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxtaan wi tey mi ngi jëm ci taarixul quraanil karim. Taarixul quraan mooy fi nga xam ne fi la alquran jaar ci li ci doon loo xam ne lu ñu mën a xam la, xame ko itam ci ay tegtalam ci alquran ci boppam ak ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li ci jiitu mooy taariful quraanil karim, xamle alquranul karim. Alquran baat bi suñ ko waxee ci luga muraadif la, maanaam mi ngi tolloog alxiraa. Alquran ci luga xiraa lay firi, maanaam am njàng. Suñ boroom a ngi wax ni inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu, ay fattabi qiraatahu, fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu, toppal nañu ko jànge, kon mooy qiraatahu. Ci suratul qiyaama. Waaye ci listilaax nag, maanaa ci nekk gi mu nekk nag aw tur, mooy waxi Yàlla subhanahu wa taala ji mu wàcce ci ab yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu nekk lu ñuy bind ci kaamil yi, ñu tuxal ko ba mu yegsi ci noonu, tuxal boo xam ne mutawaatir la, maanaam tuxalin woo xam ne ñàkk a wax dëgg mënu caa nekk. Mu nekkit al mutaabad bi tilaawatihi, loo xam ne jàng gi rek jaamu Yàlla la. Al mutaxaddi bi aqsari suratin minhu, muy loo xam ne day tiiñal, day défier ci saar wa ca gën a gàtt, day tëleloo kenn mën a andi lu tol noona. Kon loolu mooy alquran, wax Yàlla ji mu wàcce ci ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu koy bind ci kaamil yi, ñu tuxal ko mu egsi ci nun tuxalin woo xam ne mutawaatir la. Al mutaabad bi tilaawatihi, bi ñu waxee loolu, loolu mooy génne alxadisul qudsi. Xadisul qudsi moom nekkul mutaabad bi tilaawatihi, maanaam jàng gi rek du jaamu Yàlla. Muy tëleloo itam di lottaloo mbindeef yépp, nit ak jinne, Ci ñu mën a andi saar wa ci gën a gàtt. Suñu boroom wax na ko: qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al quran la ya'tuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Suñu boroom ne nit ak jinne bu ñu dajoo loo woon bëgg a andi lu mel ne alquran, lu ci bokk rek, duñ ko mën a andi, doonte sax ñoom ñëpp dañoo dimbalante, lu waay xam wax ko sa moroom, lu waay man boole koog la sa moroom man. Walaw kaana baaduhum li baadin zahira, doonte dañoo jàppalante, duñ mën a andi lu mel ne alquran. Ñaareel ba, turi alquran. Suñ boroom dafa jagleel alquran ci loo xam ne téere yi wàcce woon asamaan amuñu jagle googu, ci limuk ay tur. Limuk ay tur nag day tegtale màggug la ñuy tudd ak yëkkatikuk darajaam. Yenn boroom xam-xam yi sax xaw nañ cee yaatal ba boole ci li nga xam ne ay melo la yu ñuy melal alquran, ñoom ñu boole ko ci tur yi, ba am nañu ci yegg sax ba ci 90 tur ak lu topp. Waaye nag loola la ci ëpp lépp ay melo la. Moo tax kon tur yiñ ci tudd rek mooy yi nga xam ne moom am na tegtal bu wér bu muy tegtale ne tur la ci alquran. Ba ca jiitu mooy alquran. Alquran li jiitu ci turam mooy alquran. Qaala allahu taala: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Loolu kon daal di leen nañ ne kon alquran turam la, muy turam bi gën a siiw sax, weeru koor wii nga xam ne ci la ñu wàccee alquran. Ñaareel ba alfurqaan, bokk na ci turam itam alfurqaan. Suñ boroom ne: tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nazira. Barkeel na buur bi nga xam ne moo wàcce alquran cib jaamam. Kon foofu nazzala alfurqaan, moo wàcce furqaan. Ñetteel ba ci tur yi alkitaab. Suñ boroom ne: zalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Mu ne téere boobu, tudd na ko foofu téere kitaab, benn sikk nekku ci, ak njub la ci ñi ragal Yàlla. Ñeenteel ba az zikr. Suñ boroom ne: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Man maa wàcce az zikr te itam maa koy sàmm, te mooy alquran. Juróomeel ba mu tudde ko al waxyu, ndax ak waxyu la. Qul innama undirukum bil waxyi, waxal ne dama leen di waar, di leen xupp ci waxyu gii, te mooy alquran. Juróom benneel ba ar ruux. Qaala taala: wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Waxyu naa la ar ruux, te mooy alquran goo xam ne ci man la bàyyi ko, man borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy tur yi nga xam ne moom fés na tegtale bu wóor ne tur la ci alquran. Yeneen yi ca des yépp nag ay sifaat lay doon rek, ay meloom. Wàccug alquranul karim.
Bu ñu seetloo bu baax aaya alquran yi, dinañ ci mën a jële ne wàccug alquran am na ñaari tolluwaay, ñaari wàccin, ñaari marxala. Lépp benn wàcc bee, waaye nag ay tolluwaay yu bokkut la. Tolluwaay bu njëkk bi muy almarxalatul ula, mooy ak wàccam gi mu wàcc benn yoon lépp jóge ca allawxul mahfuz ba ci baytul izza. Baytul izza wax nañ ne ci sama ud dunya bii la nekk, asamaan sii nga xam ne moonu gën a jege. Suñ boroom ne bal huwa qur'anun majid fi lawxin mahfuz. Alquran ji alquran ju tedd la, nekk ca lawxul mahfuz. Ñaari aaya yooyu dañuy tegtale ne alquran kon nekk na ca lawxul mahfuz. Nekkiin goo xam ne nag nekkiin wu amuk jagle la, nekkiin woo xam ne itam Yàlla rek moo xam na mu nekk ca lawxul mahfuz. Jaadul sax ñu koy laajte, ndax loolu luñ ñu ci xamalul rek doonu luñ mën a xam. Dañ koy gëm rek dëggal ko, te loolu dafa dugg ci min jumlatil iman bil xayb, alladina yuminuuna bil xaybi ji suñ boroom wax, ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa. Te loolu bokk na ci melokaan yi ñi ragal Yàlla. Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma mi ngi wax ne Yàlla dafa bind allawxul mahfuz, mu ne lawxul mahfuz toll na ne doxub 100 at, maanaam na mu toll, na mu yaatoo, mat na doxub 100 at. Nee na suñu boroom tabaraka wa taala wax xalima ga lu jiitu muy bind bindeef yi, ne ko bindal sama xam-xam ci sama bindeef yi. Xalima ga daw bind li nar a am yépp ba yowmal xiyaam. Wàcc googu mu wàcc nag jóge ci lawxul mahfuz ñëw ci baytul izza, mi ngi am ci weeru koor, mi ngi am ci laylatul qadri ba ca biir weeru koor wa, ca laylatul qadr. Bu dee weeru koor wi, suñu boroom wax na ko shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, parce que foofu quran lépp la wax, hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Foofu ñaari turam yépp ñëw na fi, quran bi ak furqaan. Mu jagleel ko laylatul qadri nag ci biir weeru koor, ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, moom alquran wàcce nañ ko ci laylatul qadr. Waxaat ko ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, wàcce nañ ko ci guddi gu barkeel, ba tey mooy laylatul qadr. Aay yooyu kon, ñetti aaya yooyu dañ ci jànge ne kon alquran wàcce nañ ko benn yoon ci weeru koor ci guddi laylatul qadr. Guddi googu nga xam ne suñu borom melal na ko ne guddi gu barkeel la, te bokk na ca wala sax la ko tax a barkeel alquran moomu nga xam ne moo ci wàcc. Tolluwaayu ñaare ba nag mu ne al marhalatu thaniya mooy nuzuluhu munajjaman, mooy wàcc gi muy wàcc ci ak séddalikoo, nga xam ne wàcceetul benn yoon waaye di wàcc ndànk-ndànk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diirum 23 at, tàmbalee ca fa ñu ko yónnee. Mu nekk lu séddalikoo ci xew-xew yi, xew-xew yi xew, alquran di wàcc ca loola. Suñ boroom wax ne ko wa qaala alladina kafaru lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxida. Nee na ñuy wedd Yàlla dañ naan waaw, moo lu tee woon ñu wàcce ci moom alquran benn yoon rek. Suñ boroom ne déedéet, Nii laa koy wàcce, kadalik nii lay demee di wàcc ndànk-ndànk, li nu sabbita bihi fuaadak wa rattalnaahu tartila. Suñ boroom dellu wax ne wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'ahu ala annaasi ala mukthin wa nazzalnaahu tanzila. Nee na alquran ji teqale na ko ci wàcciin ngir mu man koo jàng ci nit ñi, jàng boo xam ne ci sax lay doon, maanaam du day jël temps, day am ab diir boo xam ne ci lañ koy jàng, ndax jàng gi dafa war a ànd ak jëfe. Moo tax kon lépp su wàccandoo benn yoon desu ko mën a jëfe, te itam sax duñ ko mën a jàpp. Ñaari ay yooyu kon dañuy tegtale bu leer ne alquran wàccandoowul benn yoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye dafa wàcc ci ak séddalikoo topp xew-xew yi nga xam ne mooy xew ak mbir yi nga xam ne yuy soppiku la di am ci bindeef yi. Bu ñu laajee rek xikma bi ñu mën a xamee ci alquran wàcc gi mu wàcc ci séddalikoo, loolu xikma bu njëkk bi suñu boroom tudd na ko ci aaya bi, mooy li nu sabbita bihi fuaadak, ngir ñu dëgëral ci sab xol, gën laa saxal ci diine ji, maanaam lu xew lu nekk ak jafe-jafe bu am alquran wàcc wax la ca lan moo cay sa atteb boroom, loola gën laa gën a saxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te itam jullit ña topp ca gannaaw bi. Xikma saaniya bi, njariñum ñaareel bi mooy nag tadarruj, maanaam di def ndànk-ndànk ci yar xeetu lislaam bi. Ndax doomu aadama noonu ko Yàlla binde, ni muy defee tadarruj ci màggaayam, jóge ci liir nekk parental di dox ba nekk mag, ay mbiram itam yépp noonu lay mel, mënta jëlandoo dara benn yoon, waaye lu mu jëlandoo benn yoon it kon loola du fa sax, te itam du ca jariñu. Moo tax bokk na ci njariñu tadarruj googu, muy wàcc googu mu doon wàcc ndànk-ndànk, ba ca jiitu taysiiru xifsil quran, maanaa jàpp ndal ñu mën a mokkal alquran. Nga xam ngeen ne alquran bu wàccandoo benn yoon, bu wàccandoo woon benn yoon ak ñam fekke woon wàcc ba fa seeni tolluwaay toll woon, nga xam ne sax booba ñoom duñu ay ndaw, ay mag lañ, yor ay kër, kon dana jafe ñu mën ko mokkal. Ñaareel ba def tadarruj mooy ndànk-ndànk ci dégg alquran itam, wàcc gi mu doon wàcc ndànk-ndànk, loolu doon na jàppandal ñu mën koo dégg, mën a peeg li nga xam ne moo ciy dikk ci àtte. Ñetteel ba itam def tadarruj muy ndànk-ndànk, étape par étape, ci togg gi ñuy togg nit ñi yi nga xam ne moo war ci diine ji. Comme alquran mooy indi yi war, mooy farataal julli, mooy farataal koor, mooy farataal jihaad, bu ñëwandoo woon benn yoon yépp ñu war koo defandoo benn yoon itam, mën naa am kon loola duñ ko mën. Moo tax ay aaya ñëw wax julli, toog ab diir koor doog a ñëw, toog ab diir aj doog a ñëw, jihaad ñëw, lenn lu ci nekk rek buñ demee ba toll ca ay aaya ñëw jàngale loola, nga xam ne dañ koy daal di mën a jëfe fasaasa. Naka noonu xeeti jëflante yépp noonu lañ ko doon def étape par étape, di jàngal nit ñi, di jàngale, ndax njàngale mi day ànd ak jëfe. Mbirum ñeenteel ba itam def tadarruj muy ndànk-ndànk itam ci laabal nit ñi ci pas-pas yi ñu yoroon, pas-pasu bokkaale yi ñu yoroon ak pas-pas yi weddi. Loolu itam mënta dal di deñ rek ci benn bis.
Doomu aadama dana dem ba xam ne lii du nii, waaye mu dal koy mën a bàyyi nag fi saasi. Déedéet, nga dem ba xam ne lii moom lu ñu war a bala, waaye nag bàyyi ga ndànk-ndànk lay doon. Kon aaye di wàcc di dindi bokkaale gi, di dindi, di dindi ba mu jeex tàkk. Waaye bu ñëwandoo woon benn yoon rek, mën naa am kon dana jafe ñu daal di tàggoo ak moom. Juróomeel ba ba tey ci xikma yi wàcc gi mu doon wàcc ci séddale ko tadarruj, ci laabal leen ci aada yi nga xam ne nekkul woon ay aada yu baax, lu mel ne naan sàngaraak, jëfandikoo ribaak yu demee noonu it, nga xam ne tasaaroo woon na lool ci biir mbooloo mi. Loolu itam pour mën koo bàyyi moom itam ndànk-ndànk lay doon. Juróom-benneel ba bokk na ca def tadarruj, muy ndànk-ndànk, mooy li wolof yi wax di teete, comme gone niñ koy jàngale dox, di ko teete ndànk-ndànk, teete leen ci matal melokaan yu baax ak ngëneel yu tedd yi ci ñoom, lu mel ne mën a baale, mën a jéggale, mën a lewet, mën a ëffal keneen ci li nga am sax nga mën koo jox keneen, sàmm àqi dëkkandoo, ndax loolu lépp lu tumuranke woon la, lu tumuranke woon la ci dundin wañ doon dund bi alquran ñëwagul. Te bépp mbooloo boo xam ne itam dunduñu alquran, melokaan yu mel nii lu tumuranke lay doon fa ñoom. Xam ne am na ku doon melal jamono jooja, benn shaayir bu xam ne ca jamono jooja muy Suhayr ibnu Abi Salma, di wax ne: wa man lam yazud an xawdihi bi silaahihi yuhaddam, wa man laa yazlimi nnaasa yuzlami. Mu ne daal ku aarul sa mbalka ak sa ngànnaay, sa mbalka li ci jublu mooy say intérêt rek, sa njariñ ak sa kër ak sa alal ak sa lépp daal, nee na ku fabul sa ngànnaay nga aar ko, nee na des na mabbu, des na ko mabbu. Ndax nee na ku tooñul ñu tooñ la. Jamono boobu moom looloo xew. Wa man laa yazlimi naasa yuzlami, ku dul tooñ ab ragal lañ lay jàppe, dañ lay tooñ. Xam nga nag ñu dem ba loolu nekk daanaka loi bi dox ci seen biir, alquran ñëw nag war leen a andi ci mbaax aku jéggale. Loola itam ndànk-ndànk lay doon, comme ni nit ki naane garab rek. Xam ngeen ne garab kenn du ko naan, duñ la jox garab gi rek nga naan doo lépp benn yoon ci bis bi. Naa la da ngay naan tey, bu subaa nga naan, bu gannaaw subaa nga naan, bu gannaaw waati suba ngay naan, muy def effet ci yow ba mu lay wéral. Mbiri doomu aadama noonu la demee. Li nga xam ne nag moo njëkk a wàcc ci alquran, loolu ay wuute yu bari am na ci, waaye nag dañ ci jël rek bi nga xam ne moom moo gën a wér te moom la tegtal yi tegtale, muy ne li njëkk a wàcc ci alquran mooy njëlbeenug suuratul alaq, njëlbeenug suuratul alaq. Iqra bismi rabbik alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Juróomi aaya yooyu moom mooy li gën a dëgër ay tegtal ci ne moo njëkk a wàcc, doonte nag wax nañ ci yeneen wax yu bari, waaye daal bii daal mooy wax bi ci gën a wér boo xam ne moom lañ sukkandiku. Bu dee aaya bi mujj a wàcc itam, moom itam noonu la baree ay wax moom itam, waaye moom itam ba ca gën a dëgër aw lay, gën caa dëgër ay tegtal, mooy wattaqu yawman turjacuuna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Loolu ñu ngi ko soloo ci Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhuma. Séddalikoo gi mu séddalikoo moom alquran nag, ñuy askanali lii Makka di askanali Madina.
Bu ñu seetloo, dañuy wax ne mbooleem saari alquran yi wàcce Makka, xam nga li ci ëpp lépp ji gën a bari ci limub saar yi, donte nag saar yooye day ya gën a gàtt, mat na 83 yépp makki yi la, Makka lañ wàcc. Lu dul nag dana am ca biir saara yooyee ñu ne la makki yi la, lennati aayaat yoo xam ne ñoom Madina lañ wàcc. Ndax xam ngeen ne aaya su ma saa wàcc, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan wax ñi koy bindal: aaya bii ci saar sàngam la bokk, dugal leen ko ci saar sàngam. Ndax nekkul ne saar yi day ñëw boo saar jeex weneen doog a tàmbali, déedéet. Léeg-léeg aw ñu ne ci saar jeexagut, yeneen saar yu bari ubbi koondoo nañ. Léegi buy aaya bu ñëwee dem ci saaram, bi aaya bu ñëwee dem ci saaram, bi aaya bu ñëwee dem ci saaram. Kon 83 ñoom Makka lañu wàcce. Yi wàccee Madina nekk 30. Su ko defee dana des benn, mooy fatihatul kitab. Boobu dañoo wax ne dafa wàcc ñaari yoon, wàcc na Makka, wàccaat itam Madina. Waaye nag li gën a bari Makka yi lañ koy askanale. Su ko defee kon mën ngaa wax ne 84 yi daal Makka lañu wàcce, 30 yi wàcce Madina. Boroom xam-xam yi nag am nañ ay nattukaay yu ñu teg ngir di ko xamee saar woo xam ne makki la wala saar woo xam ne madani la, maanaam Makka la wàcce wala Madina la wàcce. Waaye la ca gën a siiw, gën ca lëng nag ci ay tegtal, mooy ne li ñuy tudde makki mooy lu wàcc lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay di dem Madina. Moo xam wàcc na ci biir Makka wala sax ci bitti Makka la, waaye daal lu jiitu gàddaay gi daal lu wàcc rek makki lañ koy tudde. Gannaaw gàddaay gi itam ñu ne lu wàcc rek madani lañ koy tudde, doonte sax wàccewul biir Madina. Loolu kon bu boobaa mazhab boobu ñoom dañoo sukkandiku ci zamanu nuzul, maanaam temps bi lañ xool. Waaye nag am nay ay màndarga yu ñu koy xamee. Màndarga yooyu nag da cee am yu sax, am màndarga yoo xam ne nag nekkul yu sax. Yu sax yi dañoo wax ne laf ya bani aadam, saar wuñ ko fekk rek Makka la. Ñaareel ba itam ñu ne aayatu sajda, bépp saar boo xam ne aayatu sajda, aaya bu ñuy sujjóot nekk na ca, moom itam Makka la wàcc. Ñetteel ba ñu ne baatu kallaa, kallaa saar wuñ ko fekk rek makki la. Moo tax am na ñu ne maa nazalat kallaa bi yasriba, ñu ne kallaa dikkul, wàccul ci Madina. Kallaa yi ñëw yépp bu ko seetee 33 la, ñëw ci fukki aaya ak juróom, ci fukki saar ak juróom, fukki saar ak juróom yoo xam ne ñoom ci la kàllaa yooyu nekk. Kàllaa yi itam nekk 33, waaye yépp Makka lañ wàcc. Kon loolu mooy màndarga yi gën a fes ci yi ñuy xamee saari Makka yi. Bu dee saari Madina yi mooy saar woo xam ne am na aaya yu tàmbalee yaa ayyuha allazina amanu. Saar woo xam ne aaya tàmbale na ca yaa ayyuha allazina amanu, moo xam yaa ayyuha allazina amanu ja dafa nekk ca tàmbali saar wa, wala dafa ne ca digg saar wa, wala dafa ne ca mujjug saar wa, loolu màndarga la muy tegtal ne Madina la wàcc.
Ñu ne mën naa am sabab bi loolu mooy waa Madina ñoom melow ngëm Yàlla moo fa gën a not. Xëy na am na benn benn ay naafiq, waaye mujtama boobu muy mbooloo moomu ci Madina moom gëm Yàlla mooy seen màndarga. Ñuy wax ak ñoom ci seen melokaan woowu, yaa ayyuhal lazina amanu. Kon loolu bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom la ñuy xamee, yi gën a fes ci yi ñuy xamee saar yi wàcce Madina, yaa ayyuhal lazina amanu boobu. Lim bi nga xam ne nag mooy limub aaya alquran yi, moom itam dañ cee wuute wuute yu bare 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 bare. Daanaka benn madrasa bu ci nekk daf cee am limu boppam. Ñu tudde al makki, al madani, al koofi, al basri, al dimasqi. Kenn ku ci nekk am nga si limu bopp. Ndax itam léeg-léeg day am ñoo xam ne dañuy def lii aaya, ñii duñu def la ca des aaya. Loolu moo tax ñuy wuute ci lim bi. Bu dee al adadul makki bi moom ñi ngi jàpp ñoom 600,210. Ñoom la lim bi nga xam ne moom la ñu tuddee al adadul makki, ñoom moom la ñu jàpp. Am na ñu jàpp leneen itam lu ko ëpp, yeneen lim yoo xam ne ëpp na lool. Waaye daal mi ngi dellu rek ci ni ñu séddalee aaya yi. Limu baati alquran yi itam moom itam dañ cee wuute, dañ cee wuute. Am na ñoo xam ne 70,007 ak 934 ci ay baat, loolu la ñu jàpp. Am ñu jàpp 70,737. Ñee 34 lañ waxoon, ñii wax 37. Am ñu jàpp 70,797. Loolu nag itam ma ngay dellu ca nañuy lime baat ya. Léeg-léeg ñoo xam ne dañuy jël loo xam ne bu dee ci kalima ci naxwu benn baat lay doon, lu mel ne fi samaa'i. Fi samaa'i am ñu ko konte benn baat, am ñu ko konte ñaari baat. Ndax bu ñu ko seetee ci luxa, fii gi kalima boppam la, sama bi moom itam kalima boppam la. Waaye li gën a bari, comme fii gi moom mënta dem te àndut ak benn baat, muy xarfu jar, moo tax léeg-léeg moom dañ koy booleeg la mu jar def leen benn baat. Kon ci loolu ci la ñu wuutee ba ëppalante ci limu baat yi. Bind nag alquran, bind gi ñu bind alquran, alquran bind gi am na ñetti tolluwaay. Bind nañ ko ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bind nañ ko ci jamonoy Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, bind nañ ko ci jamonoy Usmaan Ibnu Affan. Li sax mooy alquran daf doon wàcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko mokkal. Kon alquran li ciy cosaan mooy mokkal, di ko jottali nit ñi. Waaye daana digal, am na ñu daan tudde kuttaabul wax yi, ñi nga xam ne ay bindkat lañu woon. Xam ngeen ne moom du bind, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala taqutuhu bi yaminik idan lartaabal mubtiluun. Suñu borom moo ne ko doo ko bind, ndax kon ñiy sikki sàkka dinañ gën a wéy ci seenug sikki sàkka, defe ne feneen lañ ko binde. Waaye moo leen di tegtal fañ ko war a bind, aaya bi fañ ko war a placé ca saar wa. Saar wi itam moo leen di wax ne saar wii na dend ak saar sàngam, da'u haadihi suura bi jaanibi tilka suura, wa da'u haadihi al aaya bi isaai tilka al aaya.
Wala di wax ne aaya bii teg leen ko ca wetu aaya sàngam, saar wii na sës ak saar sàngam. Kon loolu lépp tawxiifi la. Jibril alayhi salaam daana gaaralanteeg moom alquran, muy nafar alquran benn yoon ci weeru koor ci at mu nekk. Waaye at mi nga xam ne nag ca la fi jóge, muy koor gi mujj fekke, moom Jibril ànd naag moom nafar alquran ñaari yoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógewu fi lu lul ne alquran lépp bind nañ ko. Bi mu fiy jóge fekk ne alquran lépp mi ngi ci mbind, ndax loolu ci xifs bi la bokk, ci sàmm gi la bokk. Ndax lu ko nit ñi mokkal mokkal, moom rek mooy ki nga xam ne moom la Yàlla wax ne sa nuqri'uka fala tansa, danañ la ko jàngal te doo ko fàtte. Waaye keneen mën naa fàtte. Te buñ yemoon ci mokkal yi rek, bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñu yem ci ñi ko mokkal rek, ñooñu mën naa am ñu am luñ ci fàtte. Moo tax bi mu fi daataan jóge, nit ñi mokkal nañ ko, am ñu bari mokkal nañ ko, waaye itam bind nañ ko. Fukk ñoo gën a siiw ci ñi nga xam ne ñoo doon bind waxyu gi ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ka ca jiitu mooy Abubakar Siddiq radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Omar Ibnu Xataab radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Ali Ibnu Abi Talib radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Sayd Ibnu Thabit radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Ubay Ibnu Kaab radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Muawiyatu Ibnu Abi Sufyan radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Xaalid Ibnu Walid radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Abbaan Ibnu Said radiallahu anhu, ka ca tegu mooy Thabit Ibnu Qays. Fukk yooyu ñoo doon katabatu wax, ñoo doon bind alquran ci jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nit dana laaj ne waaw, ci jamono ju teel jooju yan jumtukaay lañ doon jëfandikoo pour di mën a bind alquran? Ndax xam nañ ne sinaatul waraq, muy defar kayit, yàggut. Moo tax bindkat yu jëkk ya daanañ jëfandikoo ay mbir yu wuute lu jiitu kayit di am, yoo xam ne ci lañ daan bind seeni xalaat, di ca bind itam seeni taarix. Am na ñu daan jëfandikoo ay xeer yoo xam ne dañ koy rataxal, rataxal ko ba mu ratax, ñu bind ci. Ñu demee ci cosaan yu yàgg yee yàgg yoo xam ne ay junni junni ati at lay am, da nga gis ne yu bari ci xeer lañ koy bind, wala boog ñu tooyal ko naq si ci, def ci li ñuy tudde naqs, muy buyaade, maanaam bind ci xeer wa tooy. Loola moom day doon loo xam ne du gaaw a far. Am na ñu daan jëfandikoo ay der. Ab der la ñuy jël wulli ko. Xam ngeen ne këyit sax am na ci yoo xam ne xëy na ni ñu ko liggéeye léegi, mais am na ci yoo xam ne seen cosaan der lay doon. Kon daanañ jëfandikoo der moom itam di ci bind. Loolu moom ba ci buur yi li ci gën a bari, bu lettre yi ñu daan yónnante ci seen diggante, ci der lañ ko daan bind. Waaye der boo xam ne moom it dañ koy wulli, rataxal ko ba mu ratax. Amaa nag ñi doon bind alxuraan, ñoom yiñ doon jëfandikoo bokk na ci al asad. Al asad buñ ko waxee mooy carub tàndarma lay doon. Comme ñoom foofu ay tàndarma moo fa amoon. Su ko defee dañuy dindi ndon li, mooy xob yi, dañ koy xus ba mu dej, ba bant bi rek des ci noonu. Su ko defee am na ca côté boo xam ne bu xaw a yaatu lay doon, bantub tàndarma, carub tàndarma ni muy bindoo bu mel ne bant yi rek, mais day xaw a tàlli. Su ko defee fa ca gën a yaatu ñu bind ca. Daanañ jëfandikoo lu ñuy tudde al lixaaf, moom itam ay doj lay doon yu sew yoo xam ne moom itam daanañ ca bind. Daanañ jëfandikoo lu ñuy tudde ar riqaa, jam'u ruqaa, moom it der la daan doon.
Daanañ ko defar ci dar, daanañ ko defar ci leneen. Daanañ jëfandikoo lu ñuy tudde al aktaaf, muy yax, yaxub yi nga xam ne yaxub mbagg lay doon ci jur gi, yi tolloog seen tànki kanam noonu. Yax yooyu day doon yax yu yaatu yoo xam ne moom itam daanañ ci bind. Daanañ jëfandikoo lu ñuy tuddee itam al aqtaab. Al aqtaab bant lay doon boo xam ne mooy bant yi ñu daan teg ci kaw gëléem gi, maanaam tegu gëléem gi. Su demee ba bant boobu yàqu, teg gi, ndax dañu ko daan yettee ba di ko teg ci kaw gëléem gi di ci toog, moom itam daanañ ci bind. Daanañ jëfandikoo lu ñuy tuddee al adla, muy yaxu faar ak faar, faaru bàyyi ma. Xam nga bu dee faaru gëléem day yaatu, moom itam daanañ ci bind. Kon façon yooyu yëpp ñi doon bind waxyu gi yoruñu woon benn rek, yii yëpp luñ ci am rek, lu ci jàpp ne ci ñoom rek doon nañ ko ci bind. Bu ñu laajee ne waaw, ndax alquran lépp daje woon na ci benn mushaf, ci benn kaamil? Li ñu wax mooy li taarix wane mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jógewu fi lu dul ne alquran lépp bind nañ ko, waaye nag dajewut woon, nekkul woon ci benn barab. Ñi doon bind kenn ku nekk la nga bind nga sa kër, kee lam bind nga fee, kee lam bind nga fee. Amul woon benn barab bu daje boo xam da ngay ñëw tiim ko ne alquran lépp a ngi nii. Donte nag bind nañ lépp moom, waaye nag nekkul ci benn barab. Dafa tasaaroo woon ci saxaaba yi, ku ne la nga doon bind yaa ko yor. Ndax ka nga doon la nga doon bind comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom du ko jàng, te it moom alquran jàngee mu mokkal. Ñi koy bindal bu leen bindloo it du leen wax ne andi leen li ngeen bind, ñoom ñooy bind, ñoo koy garde. Léeg-léeg sax keneen àbbu leen ko, mën naa am jàng ci. Waaye daanañ gaaral nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu bind ci jàng ko mu dégg, ñu jàng li ñu bind itam ñu dégg. Maanaam dañ koy tari, danañ tari ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne xifsan lay doon, waaye danañ ko gaaral itam li ñu bind, liir ko mu dégg ba nga xam ne wér na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na loola. Nit mën naa laaj ne waaw, lu tax bind ñu alquran lépp ci benn kaamil ci jamono boobu? Tontu la mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diglewul ñu dajale alquran ci benn kaamil. Mën naa am ngir ñaari mbir wala sax lu ëpp ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy saxaaba yi seenug yittewoo moo doon mokkal ak di tari alquran ci loo xam ne duñ dellu ci mbind. Maanaam mbind mi moom daanaka gàggante ko rek lañ ci daan jublu, waaye jubluwuñ ci woon jànge noonu alquran ci mbind, waaye dañ ko doon jànge ñoom ci talaqi. Moo tax ab lim mokkal nañu alquran ci saxaaba yi. Te bokk na ca ñooñu ñu doon tudd. Ñaareel ba itam bokkoon na ci li tax dajale wuñ ko, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jamono bu ne mi ngi doon néggandiku ak dolli alxuraan, parce que booba alxuraan ji matagut. Kon boo ko bindoon ne dajale ne ko ab kaamil a ngi ni, mën a gut a tudd kaamil ndax matagut booba, wala sax nasx loo xam ne dañ koy folli. Moo tax kon suñu ko bindoon ci benn kaamil dajale ko, jamono bu ne dañ cay soppeeka soppiwaat. Kon jamono bu ne dañuy soppeeka soppiwaat di dolliwaat ne ah fii kat am na aaya yu ñëwaat nañ ko def fii, wala am na aaya yu ñu folli nañ ko génne. Moo tax kon loolu it bokkoon na ci xikma yi tax kenn dajale gu ko woon. Kon nekkul woon booba murattabal ayat wa suwar fi mushafin waxid, maanaam aaya yu toftaloo, saar yu toftaloo ci benn kaamil booba nekkut. Donte nag nekk na ko ci dënni nit ñi moom, dënni nit ñi moom aaya alquran yi ñu mokkal toftaloo na, saar yi itam toftaloo na, Saar wu ñu jeexal xam nañ wuñ cay teg, waaye nag binde wuñ ko moomu mbind dëkk. Waaw, binde wuñ ko moomu mbind. Bu dee aaya yi comme noonu la ko waxe, xeer yeeg yax yeeg banti tàndarma yeeg lenn lu nekk, fenn fu ne bind nañ fa dara, fenn fu nekk dara nekk fa. Ñaareelu dajale bi mooy ci jamonoy Abubakar Sadiq radiallahu anhu. Buñ laajee ne waaw, yan sabab moo tax Abubakar doon diglewaat ñu dajalewaat alquran? Tontu ba mooy xam nañu ne Abubakar radiallahu anhu moo taxawee mbirum jullit ñi gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jógee. Waaye nag dafa dajeeg ay xew-xew yu tar, te bokk na ca yi ci gën a rëy murtatuk ñi nga xam ne moom ay jullit lañu woon, waaye daal seen lislaam dafa wayefoon. Bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, am ci ñoo xam ne dañoo murtat, am yenn xabaa'il yoo xam ne dañu ne duutuñu joxe asaka. Ci kanamu mbir yu màgg yooyu nag, Abubakar amul woon menn pexe, amul woon dara lu mën a def lu mooy xare ak murtat ñooñu murtat. Mu daldi waajal ay xare ngir xeex ak murtatkat yooyu ba mën leen a delloo siwaat ci lislaam. Ci la xare bi ñuy tuddee xaswatu ahlil yamaama amee woon ci atum 12 ci gàddaay gi. Te xare booba lim bu bari ci xuffaasul quraan yi ña nga ca bokkoon. Loolu kon dañ ci dégg ne bul ne man buñ jàpp ne ku mokkal alquran rek ab yaafus la war a doon, comme niñ koy jàppe fii moom. Jàpp ne ko jàng alquran ba mokkal ko moom duutu faste xànc ak morom ma, day toog rek ne sugu sugural rek, waaw, duutu def dara. Déedéet, xoolal jihaad bi gën a metti, xuffaasul quran yee ko jiite woon. Waaw, xuffaasul quran yee ko jiite woon. Loolu itam bokk na ci handicap bi dal nit ñi fii. Bu ñu xasee xam jàng diine wala xam dara ci diine, da ngay jàll jàpp ne ku ne sugg rek nga war a dootoo def dara. Looy def nit ñi la ko war a defal, say doxin sax doxin wu yambare ngay dox sax. Waaw, loolu baaxul. Jàng alquran dafa war a active, ku sawar, ku njaxlaf, ku jàmbaare ci lépp lu ñuy def. Waaw, noonu la saxaaba yi meloon. Wax nañ ne xarbul yamaama boobu 70 ci ñoo xam ne ñu mokkal alquran lañ, sahid nañ ci, faatu nañ ci. 70 ñu mokkal alquran. Omar ibn Xataab ba mu yëgee xibaar boobu dafa tiit, mu daldi ñëw ci Ababakar xibaar ko ko, ne ko nag maa ngi ragal bu rey gi baree nii ci jàngkati alquran yi, Yàlla bu alquran sànk kon, mbaa alquran kon bu réer. Daldi proposé Aboubacar, ma daa jox ko xalaat ne ko daal dañoo war a dajale alquran. Bi mu ko waxee nag Aboubacar moom taraddada, ma daa d'accord ci njëlbeen, parce que moom def benn jéego boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam def ko woon. Loolu ak lu mu mën a demee rek, doonte yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom da ko aajo woowul woon, ndax moom alquran du ko mi ngi fi, du mënta réer, waaw mi ngi fi moom mënta réer. Te itam booba alquran matagut, fi alquran mateeg fi mu fi jógee lu jegee la, dajale ko xaju fi. Waaye nag mujj na moom itam xelam dal ci dal ci ne lii kat du sos lu bees, waaye saxal lu fi nekkoon la, ndax mooy alquran dañ ko war a sàmm lool ci wattu gi suñu boroom tabaraka wa taala di wattu alquran ci la bokk. Moo tax gannaaw bu mu discuté ak Omar lu yàgg, mujj na gis moom itam li Omar gis. Mu daldi yónnee ci Sayd Ibnu Sabit, woo ko ne ko dafa bëgg ñu dajale alquran ci benn barab. Abubakar Sayd moomu la tànn pour mu jiite mbooloo mi koy def, gannaaw bu mu ci diisoo ak Omar. Ba Sayd ñëwee, Abubakar wax ko li mu koy doyee, Sàkku ci moom itam mu taxawe ko moom Sayd Ibnu Saabit moomu. Waaye Sayd moom itam ca njëlbéen ga deng dengi na, mu ragal loolu di nekk mbir mu ñu sos. Waaye moom itam gannaaw bu mu waxtaanee ak Abubakar ak Omar, ñoom itam mujj nañ fexe ba xelam dal ci loolu. Mu gis ne loolu lu wér la, loolu lu jub la. Mu daal di tàmbali nag ci seet nu ñu amale mbir moomu ca anam gu gën a mat. Buxaari yi mi ngi ciy nettali xadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Sayd Ibnu Saabit moomu. Sayd di wax ne Abubakar dafa yónnee ci man gannaaw xew-xew ahlul yamaama boobu. Nee na bi ma ñëwee maa ngi fekk Omar fa moom. Nee na Abubakar ne ma Omar kat moo ne ma rey ga metti na ci jànkate alquran yi, te damay ragal rey googu am ci yeneeni xare amaat ñu reyaat fa ci jàngi alkati alquran yi lu bari. Ba tax na daal li ma gis mooy nga digle ñu boole alquran. Ne ma ne Omar, Abubakar mooy nettali Zayd ne ko ma ne ko kayfa nafalu shay'an lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nu ñuy defee la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defut woon. Nee na Omar ne ma huwa wallahi xayrun, maa ngi lay giñal ci Yàlla ne day lii yiw doo nga ci nekk. Mu ne Omar dañul di ma baamu waatal mbir ma ba Yàlla mujj ubbi sama dënn, ma gis le Omar gis. Abubakar ne Sayid innaka shaabun aaqil, yow day ndaw nga lu am xel, laa nattaimuka, duñ tuumaaluñ la ci dara. Nga kon ndaw néewi at du tee amul mat, ndax Sayid moom booba ndaw la. Moo tax mu ne ko innaka shaabun waaye aaqil laa nattaimuka, tuumaaluñ la ci dara. Te waxat kunta taktubul waxya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te bokkoon nga ci ñi daan bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu gi. Mu ne ko kon fatatabba alquran fajmahu, toppal alquran, topp ko fu mu ko dajale, ñi ku ko yor ci këram ak fu mu nekk fu nekk nga dajale lépp. Sayid de fa wallahi law kallafooni naqla jabalin min aljibal ma kaana afqal alayya mimma amaruni bihi min jami alquran. Sayid de wallahi bu ñu ma santoon ma déplacé am montagne ci montagne yi, loola du gën a diis ci man lii ñu ma digal ci boole alquran. Maanaam mbir mi diis na ci moom lool. Nee ma ne leen waaw yéen ñaar ñii nu ngeen di defee lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam deful woon? Sayid wax ko Abubakar ak Omar. Nga gis itam jullit ñi ni ñu amee woon fulla ci seen diine, loo doon doon kilifa ak loo doon doon mag, boo leen bëggee dugal ci dara dana leen leer ñu doog caa dugg. Mu ko toll ne Abubakar ak Omar toog di ay kilifa, moom muy ndaw, ñu di ko defloo ko dara, mu del si di discuter waat ak ñoom ni leen kayfa tafalaani shay'an lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yéen lu tax ngeen bëgg a def loo xam ne yonente bi defu ko woon? Abubakar ne ko huwa wallahi xayr, yiw la. Dañu nu di wax ak moom, di wax ak moom, moom itam ba mu gis li ñu gis, Yàlla ubbi ab dënnam, mu daldi gis li nga xam ne moom la jub. Kon defu ko rek ci ne ñoo ko ko digal rek mu gëmm rek def ko, déedéet, dafa dem ba xelam dal ci diine. Loo fonk fonk nit, lu mu la wax na ci sa xel dal, ndax Yàlla nga ko séqal. Te bis booy def compte rendu ci kanamu sa borom naan yaa defoon nangam, doo naan ko diwoo ma ko waxoon ak diwoo ma ci dugaloon, kooka moom yow dong yaa fay ne. Kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan fardan, yow dong lay doon. Moo tax ko looy dugg na la leer, na nga jël sa responsabilité bopp. Waaw, mu seet ko ba mu doyal, waaye bul naan kii laay ruus ak kii mu ko wax ak kii day mag ak kii day borom xam-xam ak déedéet. Bis buñ la woo nga taxaw, diw mooma du fa ne de. Waaw, loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Dii de kenn ku ne da ngaa am sa xurriya bopp taama, ndax mbir mi yow lañ koy laaj. Waaw, fa yawma izin laa yusalu an zanbihi insun wala jaan. Sa bàkkaar kenn du ko laaj nit, kenn du ko laaj jinne, yow lañ koy laaj.
Laa yusalu an zanbihi insun wala jaan. Kon nag luy dugg nañ ko xam. Sayid tàmbali di topp Alxuraan ji ci foofu ñu ko doon bind, banti tàndarma yeeg, ci yax yeeg, ak it nag ci sudóoru rijaal, dënni nit ñi. Waaw, maanaam aaya bu mu fekk ñu bind ko fenn, dana ko laaj ñi ko mokkal ñu tari ko ba mu dëppoo ak li mu bind. Maanaam toppul mbind mi rek, waaw, mbind mi da koy dëppaleeg li ñu mokkal. Nee na bi mu ñëwee ba ci aaya bi mujj ci suratu Tawba, muy laqad jaakum, la fekk ne ku ñuy wax Abi Xusayma al Ansaar yi dong moo ko mokkal. Ndax bu ma saa amub aaya nga ne mokkal naa aaya bi, du yem ci yow, da koy laaj keneen, laaj ko keneen, laaj ko keneen, ñépp tari ko ni nga ko taree, mu xool ko mu dëppoog li ñu bindoon. Bi mu egsee ci aaya boobu nag, Abi Xusayma moomu dong moo mokkaloon aaya boobu, aaya laqad jaakum rasulun boobu, donte fekkoon nañ ko rek ñu bind ko, waaye nag keneen moom ñeneen ñi mokkaluñ ko woon. Bi mu dajalee yooyu yépp nag, daal koy andi fa Abubakar. Abubakar mu yooya nekk fa moom ba mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna faatu, Omar yore ko. Omar nag bi mu fi jógee, Xafsa doomam lañ ko dénkoon, moo yore woon téere yooyu. Moo lay xamal itam kon jigéen ku am cër la, ku teel a am cër la ci Alquran. Booba téere boobu dong mooy Alquran bi am ci àdduna bi, te teewul Xafsa lañ ko dénkoon. Nga xam ne ku am loo bëgg a fàttaliku, waaye booba wax naa leen nit ñi yitte woowuñu jëmmi téere bi ndax dañoo mokkal. Léegi la nag xëy na ku am loo fàtte wala lu la lënt nga ñëw ci moom mu jox la nga xoolaat ca fañ ko bindoon, waaye kenn du ñëw di àbb di dem di kër kër yi jàng, déedéet. Kenn ku nekk boo koy jàng ci nit yi daanaka day wax ngay wax rek. Booy jàng Alxuraan ci keneen itam du la ko jàngal ci téere, dala koy sarek nga dégg. Comme ñoom it booba arab yu set wecc la ñuy làkk, te Alxuraan ci arab la wàcc, moo tax moom mokkal ga doon gën a yomb ci ñoom. Mu mel ne ku la doon nettali dara ci wolof rek, da nga koy gaaw a mën a jàpp. Tolluwaayu ñetteel bi mooy nag bind giñ ko bind ci jamonoy Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu. Sabab yi nga xam ne moo yóbbe Usmaan ci mu digle ñu bind kaamil bi, booba réewi lislaam yi commencé naa yaatu, ñu ubbi ay réew yu bari, ñiy jàng Alxuraan itam tasaaroo ci réew yi, maanaam saxaaba yi ku ne dem na fenn, te kenn ku ne yaa ngay tari di jàng la nga jàngoon ci Alxuraan. Booba réew yi séddalikoo na ba am ay misr, maanaam am boo doon léegi da ngay wax ay région. Léegi Madina dëgg la mooy capital bi, waaye da soo demee ca Iraq da nga fa am Koofa, da nga fa am Basra. Soo demee ca Sham da nga fa am Dimashq. Yooyu yépp ay dëkk la woon yu mag yoo xam ne benn bu ca ne am na saxaaba yu fa nekk yoo xam ne ña ngay jànge Alquran, ña nga fay jàngalee Alquran ca nañu ko jànge ñoom. Bu dee ahlu Sham ñi ngi daan jàng ci xiraatu Ubay Ibnu Kaab, maanaam Ubay Ibnu Kaab moom na muy jànge ñoom noonu la waa Saam doon jànge. Ahlu Koofa ñi ngi doon jàng ci xiraatu Abdullah Ibnu Mas'ud, ñeneen ñi ñi ngi doon jàng ci xiraatu Abi Musa al Asari. Nekkagul woon ay xiraat booba comme li ñuy tudde xiraat nii, booba loolu amagut, waaye ñoom seenu jàngin rek lañu wax. Ndax booba wujuhul xiraa yi muy anami jàngin yi wuute woon na, ndax mi ngi aju ci al ahruf yi nga xam ne moo wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ahruf yooyu ñu koy tudde ay lahajaat. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne wàcce nañu alquran ci juróom-ñaari araf. Araf yi nag bu ju araf yii ngay bind, mais juróom-ñaari waxiin la bëgg a wax. Xam ngeen ne luxal arabiya dafa am ay waxiin yu bokkut. Comme fi mu ne tey boo ko doon seet ci wolof tey, wolofi Kajoor ak wolofi Saalum Ñoom ñëpp wolof la ñuy làkk, mais wuute nañ, dañ dem ba wuute ci ay baat complètement yoo xam ne duñ bokk nuñ koy waxe. Arab yi itam loolu ñuy tuddee ay lahjaat, yooyu yépp nag mi ngi ci biir alquran. Kenn ku ci nekk nag ci xuraa yi, yow sa waxiin wa nga miin, fekkee bu doon fii tey nga xam ne ab ajoor nga, waa Kajoor nga dëkk, soo demee sooy jàngale waxiinu waa Kajoor ngay waxe, noona ngay jàngale, baat ya nañ koy waxee nga koy waxe. Saalum Saalum ba di ko waxee waxiinu waa Saalum, Jolof Jolof ba di ko waxee waxiinu waa Jolof. Loolu taxoon mu am ay wuute. Léeg-léeg nag bu ñu masaa daje nag day yéemu léeg-léeg ci wuute googu. Ñenn ñi danañ nangu ne lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, waaye nag loolu daawul tee léeg-léeg laajte di am, rawatina ñi fekkewul woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee saxaaba yi ñoom loolu jaaxalu leen, ndax ñoom fekkewoon nañ ba muy wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg daana waxee nii, léeg-léeg daana ko waxee nii. Waaye bu dee ñi nga xam ne nag fekke wuñ ko woon, ñoom loolu da leen di jaaxal, bu ci dara ci wuute amee da leen di jaaxal. Ba ñenn ñi sax daan damu ci kaw ñi ci des, di wax ne seenum njàng moo gën njàngum ñi ci des, ba mu daan bëgg andi sax léeg-léeg xuloo ak weddente. Ci atum 25 nag ci gàddaay gi, ahlu saam ak ahlul iraq dañoo daje ci ñaari xare, xareb Arminiya ak xareb Azerbaïdjan. Bokkoon na ca xare boobee Xosayfatu bnul Yamaan, moom moo seetlu juuyoo gu metti gi am diggante jullit ñi ci anam yi ñuy jànge alquran. Mu dégg itam seen làmmiñ yi li muy wax ci di sikkalante ak sax bay xastante. Xusayfa nag loolu rëy ci moom lool, mu daal di gaaw ñëw ci Usmaan, ci xalifa bi, wax ko lim gis, ne ko: adrik annaasa qabla an yaxtalifu fi kitaabihim allazi huwa aslu sharia. Gaawal dab nit ñi bala ñoo juyoo ci seen téere bi nga xam ne mooy cosaanul sharia, mooy cosaanul diine ji, moo téye l'islam, comme ni yahood yi ak nasaraan yi wuutee ci seeni téere. Usmaan daal di xam bu baax ci ab gisam bu ñëw ak comme xelam mu mat ne fitna jii di tàmbali nii ñu koy xeeb, bu ñu ko fajut dana andi fitna joo xam ne ju rëy lay doon, joo xam ne duutu neex a saafara. Mu daal di dajale saxaaba yu mag yi ne ci dëkk bi yépp, mu woo leen, parce que ñoom itam doone rek may kilifa gi, sama xalaat rek mooy dox, déedéet. Waaye dafa dajale alaamu saxaaba wa zawir ra'yi minhum, ak ñi nga xam ne ñépp donte sax du ñuy mag waaye ñu am xalaat lañ, ñu bokk daje seet nu ñuy saafaraa fitna jii di bëgg a judd ci nii ñuy juuyoo ci alquran. Ñoom ñépp ñu dëppoo ci ne nañu sotti ay kaamil ca kaamil ba nga xam ne Sayd moo ko dajale woon ci jamonoy Aboubacar, Sayd ibnu Sabit moo ko dajale woon. Nañu ca sotti ay exemplaire, su ko defee ñu yónnee ko ci dëkk yooyu. Su ko defee loola nekk delluwaay ba bu ñu amatee lu ñuy juuyoo ñu dellu ca téere booba, ndax booba mooy bi jiitu. Bu amatee ñuy juyoo ci nan sama njàng gën a wér seen njàng, bu fekkee yónnee nañ leen téere bu jóge ci boo xam ne ña ngi ko sottee ca téere ba Sayd ibnu Sabit bi doon ca jamonoy Aboubacar, lu dëppoo ak moom loola la, lu dëppoowut ak moom ñu xam ne loola du lu wér. Nee na bu ñu defee loolu daal, te su ko defee sax bu boobaa keneen lu mu yoroon lu wuuteeg loolu ñu lakk ko. Waaw, ñu lakk lépp loo xam ne wuute na ak li ne ci téere boobu. Ñu ne loolu la bu ñu ko defee xilaaf bi dana daal di jeex. Usmaan radiallahu anhu yitte liggéey bu mag boobu mu daal di koy sant ñeent ci ñi nga xam ne ay xoffaas lañ, ñu mokkal alquran lañ, Kam ci jiitalaat mooy Sayd Ibnu Sabit. Sayd ba bindoon mbir ma ca jamonoy Abubakar, mi ngi fi ba léegi, moom lañ jiitalaat. Moom min al ansaar wa min kutaabil waxyi li nabi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ñi daan bindal yonent bi. Wa huwa allasi qaama bi muhimmati jam'i al quran li awwali marra, moom moo njëkkoon a def liggéey bi ci dajale alquran ca xilaaf ak Abubakar. Ñaareel ba ñu teg ca Abdullah Ibnu Subayr radiyallahu anhu. Ñetteel ba ñu teg ca Saïd Ibnu al-Aas radiyallahu anhu. Ñeenteel ba ñu teg ca Abdurahman Ibnu al-Xaaris Ibnu Hizam. Ñett ñooñu ñoom ay Xuraysh yoon lañ, ci waa Xuraysh lañu bokk. Sayid rek moom moo ci ab ansaar yi boo xam ne moom ci waa Madina la. Saxaaba yooyu daal di matal sotti boobu ñu sotti kaamil yi ci taxawu Usmaan nag ak kàngam yu mag yi, saxaaba yu mag yi ñoo leen doon vérifier bi ñuy liggéey, ñoo doon saytu liggéey bi. Ñu daal di bind ay kaamil yu limu. Kaamil yooyu nag moom itam rawaate woon na, amoon nag wuute ci alxasf wal isbaat, maanaam araf yuñ cay saxal ak araf yuñ cay dindi ak araf yuñ ca dolli ak araf yuñ ci wàññi. Xam ngeen alquran, boo gisee rasmul quran doon loo xam ne xam-xam spécial la bu ñuy jàng, dafa am araf yoo xam ne dañ leen di xasaf. Lu muy tey arrahman, alif googu dañ ko xasaf, loo gis ñu def ko ca kaw rek. Loolu buñ daan bind ci kaamil yi ñu daan bind fii, loolu la ñuy tudde dapt, da nga koy xonqal. Arrahman boo ko doon bind, alif googee ne ca kaw alif gu xonq lay doon, kooku dañ ko xasaf, alif guñ xasaf la, nekku fa. Comme amanu wa amilu salihat, gis nga salihat, saat gi li koy xëcc doo ko def alif gu taxaw, mais alif gu ndaw lay doon ca kaw, ndax moom it dañ ko xasaf. Bu dee siyaada bi, lu mel ne sa urikum, sa urikum daaral fasiqin, sa urikum, sit sa uri waawan. Ci téere bay jàngale rasmullah daf ne sit sa uri waawan ulut luq wa ula fii afa in tilqaai iti zi wara. Waaw, ulu, baatu ulu fu mu ñëw ci alquran waaw ga dafa dolliku. Waaw, moo tax ñu ne ulaika yaa ulil albaabi, kenn du ne yaa ulil albaabi. Waaw, yaa ulil albaab, moo tax mu ne sit sa uri waawan ulu utluq, maanaam itlaq ko foo ko gis rek. Waaw, ak afa in, gis nga afa in mitta ak yaagi ne ci diggante bi, moo tax mu ne utluq luq wa ula fii afa in tilqaa'i, tilqaa'i am na waaw guñ fi yaa gu fay nekk goo xam ne moom it kenn du ko jàng, dañ ko faa dolli. Tilqaa'i rek ngay wax, doon teg yaa day ne ca kanam. Kon yooyu nekkoon na ca. Mu ne liñ jublu woon ci loolu mooy téere ba mën a làmboo al ahrufu sab'a, muy juróomi façon lahajaat jàngin yi nga xam ne yépp dikk na ci alquran. Jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa nga gis ko poñe moroom ne ko nii nga jànge, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngaluma lii. Ñu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kii jàng mu ne ko noonu la wàcce, kii jàng mu ne ko noonu la wàcce, te am nañ fu ñu wuute. Loolee ñu bindoon itam nag, mbind mooma amul woon ay tomb, amul woon ay maska. Xam nga arab yi bu jëkkoon bi ñu daan bind, bi nga xam ne jaxasoo guñu ajam yi, ñi dul arab duggaguñ ci, booba bu ñuy bind duñ ko tomb. Waaw, bu ñuy bind duñ ko tomb. Bu ñu doon bind yaqiluuna, yàggi duñ ko fi def, xaaf gi itam duñ ci def benn tomb, noonu rek lañ koy bàyyi. Waaw, ndax arab bi moom bu ko tiimee comme arab la moom dana daal di xam nuñ ko war a jànge. Waaw, mi ngi mel ne tey wolof fi mu ne, xam nga bu ñu bind naan maa ngi lay nuyu, bu ko nit doon bind, xam nga ngi jooju am na ñu defi tomb ca kaw. Xam nga li mu mën a bind rek mooy maa ki lay nuyu, loolu lañ mën a bind. Mais yow wolof bi doo ñëw naan maa ki lay nuyu, maa ngi ngay wax. Waaw, te kuy bind moom kaaf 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 rek am, arab moom kaaf la am, amul ngi. Waaw, kon maa ki lay nuyu ngay bind, mais wolof bi moom jànge ko maa ngi, maa ngi lay nuyu. Arab bi noonu la meloon rek, moom itam soo bindee lim ci war a dollil boppam xam na ko. Waaw, moo taxoon yooyu jëru ci ne buy bind wala jërul nga ci def tomb naan kaaf ga dama koy defal ay tomb ca kaw, parce que yooyu sax d'accorduñ ci, ndax dañ ca kaw lañ ko war a tomb ñetti tomb wala fu ñu ko war a def.
Kon loolu taxoon amul woon ay tomb. Moo tax léeg-léeg ngay gis ci xiraat yi ñii jàng yuuminuuna, ñii jàng tuuminuuna, ndax kenn tomb ci woon dara, kenn defu ko woon yu, kenn defu ko woon tu. Waaw, waaw. Léegi nga jàng naamal def ko noonu, wala ñu def ko yaamal, wala ñu def ko taamal, maanaam arafi mudaari yooyu daawul ñëw. Gis nga même fatabayyanu, am na ñu koy jàngee fatasabbatu, fatasabbatu, ndax moom it noonu rek lañ ko bàyyi woon. Faa gi amul tomb, taaga nekku fa, baaba newu fa, yaaga newu fa, nu defal nañ nag placé fa ñu war a ne, mais kenn tomb ci dara, noonu lañ ko bàyyi. Kii ñëw ne fa ta ba ya nu, kii ñëw ne fa ta sa ba tu. Waaw, xam nga maanaam daanaka benn la. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ak in jaakum fasiqun bi naba'in fatasabbatu. Waaw, bu leen ab faasix, ab kàccoor andilee xibaar, na ngeen ko wóorliku wala na ngeen ko saxlu ba xam xibaar bi sax naam déet. Xam nga lu wóor mooy sax. Maa tabayyana kay sabata, maa sabata it tabayyana. Kon noonu lañ ko binde woon. Daanaka booy seet sax xiraatu sab'a yi foofu la, wala xiraatul asr sax dem na ba xiraatul asr, am na sax xiraatul arbaatu asr, mais xiraat mutawaatira yi moom asr la. Xiraat yi nga xam ne yu wér la, yoo xam ne yu ñu mën a jàngee la moom 10 la. Donte yi ci gën a amaat tawaatur nag ñu gën cee ko ca tànnaat mooy sab'a yi. Moo tax borom saati bi di ko naan jasallaahu bil xayraati anna a'immatan lana naqalu alqur'ana azban wa zalzala fa minhum budurun sab'atun qad tawassatat samaa al ula wal adli suhran wa kummala. Mu ne yal na Yàlla fay borom xam-xam yooyu. Mu ne am na ci juróom-ñaari weer, ay weer la leen tudde. Seen riwaaye yi ñi soq ko ci ñoom nag la tudde ay biddiw. Moo tax mu ne laha suhubun an xastanaarat fa nawwarat sawaada duja atta tafarraqa wanjala wa sawfa taraahum waxidan bacda waxidin ma asnayni min ashaabihi mutamassila. Daal di leen di tàmbalee lim nag. Fa amma alkarimu sirri fi tiibi naafiun fa saaka la sixtaara al madinata manzila. Naafi mooy imaamul madina. Waaw, moo tax mu ne fa amma alkarimu sirri, li tax ñu di ko karimu sirri, dañ daan wax ne buy jàng xeetu misk mooy génn ci gémmiñam, day mel ne parfum misk mooy génn. Moo tax mu ne fa amal karimu sirri fi tiibi naafiun. Biñ ko laajee mu ne dafa gént yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàng alquran tofli ci gémmiñam, moo tax buy jàng alquran xet gu neex googu di génn ci moom. Wa qaaluunu Isa summa Usmaanu warsuhum bi soxbatihi l majda rafiata assala. Ñaar ñooñu ñooy ay taalibeem. Qaaluun Isa la tudd, Warsa Usmaan la tudd. Ñu bari tey boo dee laajoon tur Wars duñ ko xam. Moo tax mu ne wa qaaluunu Isa summa Usmaanu warsuhum bi soxbatihi l majda rafiata assala. Usmaan, Wars Usmaan la tudd, Qaaluun Isa la tudd. Wars sëriñ ba ko doon jàngal moo ko tuddee woon Wars. Wars am picc la mu weex tàll, ñu ne moom dafa xeesoon ba weex tàll, sëriñ ba di ko nuróole picc moomu tudde ko Wars. Waaw, waaye Usmaan la tudd. Kon saxaaba yi bi ñu matalee sotti googu ñu sotti téere yi, Usmaan dafa delloowaat téere ba nga xam ne mooy bu cosaan bi ci Xafsa. Gis nga Xafsa ba tey moo ko garde, moom dañ ko ko àbboon jël ko ci moom sotti ci téere yooyu nga xam ne moom lañ bëgg a yónnee. Bépp gox nag ci goxi lislaam yi ñu yónnee fa ab kaamil. Usmaan nag daal di digle ne nañu lakk yi ca des yépp. Xam nga foofu la chia yi profité sax naan aaya yi doon wax ne Aliyu moo war a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Usmaan a ko lakk. Waaw, ñoom ñoo ko lakk, ñoom moo yooyee mu doon lakk lu ñu ne ca la loola taxoon loolu la lakk. Waaw, waaye loolu kon ñoom dañuy bëgg a wax ne kon dañuy weddi, kon Yàlla la ñuy weddi, ndax Yàlla mi ne maay sàmm alquran. Kon ñoom bu ñu bëggee wax ne am na lu réer ci alquran, ñoom dañoo wax ne am na aaya yoo xam ne dafa réer, gaa yi dañ koo réeral, ndax aaya da doon wax ne Aliyu moo fi war a nekk xalifa, ay Abubakar ak Omar ak ñoo ñëpp waruñu fee nekk. Waaw, ñoom te loolu yàq rek lañ ci jublu.
Kon téere yiñ ca sotti yi ca gën a siiw juróom benn la. Am na bu ñu bind yónnee ko Makka, am na bu ñu yónnee Basra, am na bu ñu yónnee Koofa, am na bu ñu yónnee Sham, am na bu des Madina, ak boo xam ne Ousmane moo ko yoral boppam moom. Waaw, boo xam ne Madina, boo xam ne moom dañ ko fee teg mu ne ci dëkk bi ñëpp bokk ko, ak nag boo xam ne Ousmane mii xalifa bi moom moo ko yor. Waaye comme booba te ba léegi sax alquran moom jàng ko day sukkandiku ci jële ko ci nit, du caagee di ab téere lañ lay yónnee rek wala jëndu kaamil rek dem beru fee di jàng sa alquran. Déedéet, boo ko defee du sotti. Parce que araf yii ñu la wax, xam nga fii Sénégal ñu bari ñi nga daan jàng wa samaa banaynaaha bi ayaydin. Fi mu ne boo demee ba léegi daara yu bari loolu la ñuy jàng, bi ayaydin. Te bi ay din dong la, ndax boo leen waxee dañ la dama fee gisug yaa ak yaa fi laa fi gis ñu maas ko, xam nga noonu lañ ko binde, ak yaa lañ def. Waaye loolu ñu def ca kaw ñu tudd defee nag maska la, du maska, ndax boo ko seetee da cay taq. Loolu jarra la tudd, jarra ak maska bokkut. Mi ngi mel ne li war si di def ci xula onsu. Xam nga am na ñoo xam ne li ñuy jàng mooy xula a onsu, xula a onsu, xula a, xula ba noppi ne a, ak yi mënatoo ko jàng. Daf ne waxal rek li warsin kulla saakinin axirin saxiixin bi saklil xamsi waxsifhu musxila. Da ngay asaf am sa gi mu dem bu ko jàngate xula onsu, xula onsu. Waaw, ak yi kenn mënatu ko jàng, ndax ak yi lagi masque googu mu yor moomu ko, maanaam baat bi xul la woon, xul feelu amru la, xul a'uuzu. Léegi fan la jëleeg la masque gi, fu mu ko jële ci agi agee ko jox ak masque am. Mënoo joxe sa masque ba noppi nag di amaat ak masque. Xul a agi moo jox laam gi ak masque, moo tax mu ne waxal rek li warsin, da nga ko koy waaso kulla saakinin axirin, araf woo xam ne dafa sukkoon te mujj ci baat, saxiixin te wér, loo koy masque bi sakkalil xamsi, bi sakkalil xamsi, masque ak xamsa ga moom nga koy jox. Wax sif ko nag, asafal xamsa ga nag. Waaw, dëggal wax asaf ko ci jàng, dañ ko fa bàyyi, kenn duutu réyal bopp ba, boo ko seetee bopp ba duutu am xamsa ca kaw. Te lañ cay teg ak masque su def nii la, soo xam ne da cay taq. Foo gisee ak masque mu taq ci araf bi muy maas rek, kenn du jàng araf wa. Waaw, masque day tiim, masque guñ nar a jàng day tiim araf wa. Waaye loo tudd ak masque, yow yaa ko tudd ak masque, waaye mu laal araf bi muy maas. Boo demee ci bi ayey din jooje yaa googee lañ ca def muy ndiru masque da caa taq, da koo laal. Bu ko laalee rek kenn du ko jàng. Moo tax yaa googu dafa dolliku. Boo ñëwee rek ci yaa gañ sukkoon ngay jàng, wa sama bari na bi ay din, bi ay din ngay jàng. Waaye bu fekkee nag yaa ko jéem a jàngal sa bopp wala kala ko jàngal moom it jëlewu ko ci ku ko xam, bi ayey din jooju fi ne boo dem boo waroon Sénégal ci yenn daara yi ba léegi da nga fa fekk loolu, wa sama banaynaaha bi ayey din. Waaw, waaw, xaamim ayin sin xaaf ko mi ngi daan jàng xaamim ashiqa. Waaw, ashiqa. Waaw, noonu loolu la koy jànge, nañu koy jàngee noonu. Waaw, parce que nañ ko war a jàngee dégguñu ko fenn, te loolu lañ gis, dañaa ayin gi maas nañ ko ci kaw, siin gi maas nañ ko ci suuf, xaaf gi maas nañ kon kay asiqa la, xaamim asiqa. Waaw, xam nga loolu moo tax nag masaahif yooyu kenn ku ne dañ koo booleeg ab jàngkat boo xam ne moom moo ànd ak moom. Bu dee ci musaf bi nekk Madina, Sayd Ibnu Saabit moomu moo nekkoon muqri bi, moo ci doon jàngale. Bu dee bu Makka bi, Abdullah Ibnu Saib moom lañ yabaloon booleeg moom. Bu dee bu Saam bi, Muqiratu Ibnu Shu'ab. Bu dee bu Koofa bi, Aba Abdurahman as-Sulami. Bu dee bu Basra bi, Amir Ibnu Qays. Kon kaamil yooyu ñu bindoon yebale ko ci dëkk yi, benn bu ci ne dañ koo boole koo xam ne ab jàngkat la boo xam ne yow ma bëgg a jàng ca téere ba, moom moo la cay jàngal, moo la cay jàngal. Kon moo tax ñu ne al asl ci jàngum alquran mooy talaqi, talaqi min afwahi suyuux al aarifin. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf ko wax ne wa innaka la tulaqa alquran, dañ lay sax. Moo tax kuy jàngale, jàngalekat yi nañ ci bàyyi xel bu baax ci joxe bind. Bind mooy cosaanu jàng. Boo ko joxul rek, lu may bàyyi ko mu jëlal ko boppam, kooku lim yor du alquran ju wér. Waaw, du alquran ju wér. Nañ la ko joxe woon yow it noonu nga koy joxe keneen. Lu mu fer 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 iji, xam nga fii bu jëkkoon ci daara yi boo masaa fer iji, kenn da ngay dégg ñu ne diw mooy bindal boppam. Boobu yaay bindal sa bopp sax.
Bindaale sax ay yàq. Booba téere yi bëriwut, benn téere la ñuy teg, kenn ku ne yor sa alluwa di xool di bind sa bindub tey. Waaw, sa alluwa ji nga koy bind, doo ko dem jàngi ko, yaa koy bindal sa bopp. Te léeg-léeg duñ ko seet, te boo ko dee bind mën ngaa bind yàq, boo paree kenn du la ko sax, yaay dem jàngal ko sa bopp, mokkalaale ay yàq yu dul jeex. Waaw, loolu moo tax njàng yu bari di nekk njàng yoo xam ne yu tooy la. Kon foofu la alquran jaar, waaye loolee lépp nag loola rasmu la, lii ñu def lépp rasmu la. Gannaaw bi nag la li ñuy tuddee dapt am. Te dapt mooy li nga xam ne moom lañu ci defaat gannaaw bi. Liñ ci njëkk a def te ku ñuy wax Abul Aswad ad-Du'ali, am nañu wax ne Nasr ibnu Aasim ak Yaxya ibnu Yaamur, am na ñu ne Alxasan ñoo njëkk a def li ñuy tuddee nuqatul i'jaam. Nuqat yi la ñuy tuddee al i'jaam. Da ngay dégg ñu naan bi chiinin mujama, bi chiinin mujama. Bu njëkkoon chiin bi duñ ci def dara, te arab bi moom bu yegsee dana war a xam ne bii chiin la, dana war a xam ne bii siin la, dana ko moom xàmmee. Léegi nag bu ñu ne siinul mujama, mujama mooy ajam, ci ajam la jógee, maanaam ajam bee tax ñu def ko ci ki dul arab, moo tax ñu defal ko ci tomb yooyu mu mën a xàmmee siin bi war a li ñuy tudde siin bu tooy ak siin bu wow. Waaw, waaw, loolu la ñuy tudde kon al i'jaab. Bu jëkkoon it masque yi ay tomb lañ ko doon def, ay tomb lañ ko njëkkoon a masqué. Moo tax dafa am lu ñu tudde nuqatul i'rab ak nuqatul i'jam, maanaam masque yi nga xam ne mooy wane i'rab bi ay tomb lañ ko daan def. Bu waree doon fatxa ñu def benn tomb ca kaw, bu waree doon kasra ñu def benn tomb ci suuf, bu waree doon dàmm ñu def ñaari tomb. Gannaaw bi nag la ko ku ñuy wax Xaliil ibnu Ahmad moom mu andi masque yii, fa ñu defoon ab tomb di ci jublu fatxa mu def ko ak alif, alif gu tëdd, wala ñu tuddee fatxa léegi. Ci suuf mu def ko alif gu tëdd, ñu koy tuddee kasra. Ci dàmm yi mu def ko waaw saxiira, waaw su ndaw. Noonu la ko ahlul masriq di binde. Bu dee fii nag ci maghrib moom niñ koy binde day mel ak daal, noonu la ñuy bindee dàmm, day mel ak daal. Mais bu dee ci ahlul masriq bind boobu moo gën a yaatu, ñoom as waaw su ndaw lañ koy def. Sukkoon bi ñu def ko daaira, kooku moom ñoom ñëpp a ci d'accord. Yooyu yëpp gannaaw bi lañ ko ci andi. Moo tax nag daawuñu ko bëgg a nuróole ak li ci saxaaba yi bàyyi woon. Moo tax bu dee hamsa yi, bopp hamsa bi dañ ko daan def mu mboq. Boo daan bind kaamil da ngay yor ak daa yu baree bari, encre yu baree baree bari ngay yor, ngay am encre bu ñuul, bu wert, bu jaune. Bu dee ak hamza, bopp hamza bi ab tomb bu jaune nga koy def. Qul yaa ayyuha, agoogu agi nga xam ne dafa am a, noonu nga koy def. Bu fekkente ne hamzatul wasl la, kooku tomb bu wert nga koy def. Lu mel ne istaqaamu, wa an law istaqaamu, wa an law istaqaamu, waaye ñu ko jàngee wa an law istaqaamu, alif gi ne ci diggante bi da ngay def benn jarra ci suuf, def ab tomb ci suuf. Waaw, ndax maska gi mu joxe comme la ko jiitu kasara la, wa an law, mais lawi la ñuy wax. Moo tax da ngay def benn maska, benn jarra bu ndaw ci suufu alif gi, def ab tomb bu wert. Su ko defee maska yi ak alif yi nga xam ne dañ leen a xasaf ñu xonqal leen, loolu lañ ko daan binde. Kon boo daan bind kaamil da nga soxla daaju wert ak daaju mboq, daaju xonq ak daaju ñuul. Waaw, yooyu boo seetee ci masaahif yi ñu binde fii, te loolu lenn lu ci ne dafa am fu mu tege, loolu ñu tudde dat. Ndax war ne amaa la ca des nag muy ñuul moom, loola mooy la saxaaba yi defoon moom. Loo ca gis mu ñuul rek mooy noonu lañ ko fekkoon, noonu la ko saxaaba yi defoon. Loo ca gis ñu wertal ko wala ñu xonqal ko wala ñu mboqal ko, loola mooy liñ ci def gannaaw bi.
Waaw, waaye lépp nag ci xefs bi la bokk, parce que lépp ci xefsul Quran la bokk. Ndax ba ci suñu fii ci Sénégal sax, dëgg la daawuñu ko bind, mais dañ ko daan wax pour bëgg a mën a tudd araf yi. Bu ñu daan bind, xam nga dañ dégg ñu naan baa joor, baa dañuy wax baa joor. Joor li muy tekki mooy baa gi ci àll bi, baa gi taq fenn ak baa gi taqut fenn. Lu mel ne azabun, ñu azabun, baa googu baa joor lañ koy tudde. Waaw, da nga naan lu mel ne rabbil alamin, bu ñu ko daan wax naan raa baa joor, baa boobu ngay binde rabb, nga xam ne du taq fenn, taqul fenn, taqul ci kenn, kenn taqul ci moom. Moo tax ñu di ko baa joor. Waaw, ayin, ayin xam nga day ñaar, ayin gi ne ci digg bi nastainu, ayin gi ci ne bokkul ak ayin gi ne ci alayhim. Gi ne ci alayhim ñu ne ayin gimiñu till, moom la ne ayin gimiñ till, ma ne ayin gi mel ne gimiñu till nga xam dafa def nii nga, mooy alayhim. Ñu wax ne ayin googu noonu la ko wax la fi daan waxe fii. Gi ne ci digg bi nag ñu ne la ay ndigal, maanaam ayin gi mel ne dëggalu fas. Ab fas boo ciy yéeg fi ngay jógee sa tànk dëggal bi noonu muy bindoo, ñu ne la ayin gi mel noonu. Waaw, noonu tur yooyu lañ ko daan jële di ko ràññetle ba mën koo bind te duñ ko yàq. Parce que dañuy bañ ñu ne la nastainu, nga dem bind ko nasta def ayin gu ubbiku. Déedéet, te ayin gi dafa war a tëju, nastainu. Wala nga dem ci alayhim defal ko ayin gu tëju, ñu ne la déet, alayhim moom ayin ay ngimiñ till la, gimiñ comme gimiñu till ni muy ubbi ko noonu la ayin nga mel. Gis nga raa, raa gi nga xam dañ koy tomb ñu ne la raa ziin, raa gi mel ne siin, comme ñoom booba araf yépp dañ daan wax naan si xeeti siin yi juróom-ñaar la. Léegi dégg bu ñu ijji abajada naan saqasa saqasa, waaw, bu ñu egg ci xa ra sa ta fa xa sa fa xa sa, waaye yépp sa rek lañ ko daan wax. Waaye teewul buñ daan bind nag bind ma day wér. Buñ daan jàng nag moom daawul am maxaarijul xuruf, waaye buñ daan bind moom la ñuy bind day wér, doon nañ ca sonn lool. Waaye loolu lépp day dugg ci sàmm gi suñu borom tabaraka wa taala sàmm alquran. Kon daal lii ab muxaddima la ci kuy jàng alquran, war ngaa xam ci alquran ji ngay jàng dara, xam itam fi mu jaar, xam itam li ci boroom xam-xam yi daj ba mu yegg si fi mu yegg. Daj ga lépp nag suñu boroom moo leen ca tàggat, ndax alquran moom Yàlla koy sàmmal boppam, lépp lu ci waay def rek Yàlla la ko defloo. Kon ku cay yënguti itam nag war nga cay góorgóorlu ci sàmm ga ci sa dënn. Bu dee ku koy jàngale na jàngale lu wér, boo ko dee mokkal mokkalal lu wér ba bokk ci ñi sàmm alquran dëgg-dëgg. Ndax Yàlla kat sàmm gi dëgg moom mooy gi ne ci dënn yi. Bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilma. Waaw, quraa u saba yooyu itam ñu tuddal leen seeni tur ngeen xam leen, parce que loolu itam jar na xam. Lu mel ne Wars, waxoon naa la ko, Wars maanaam xuraa yi dem juróom-ñaari sëriñ yoo xam ne ñooy jàngkat yu mag yi. Boo jëlee Wars, astaghfirullah, boo jëlee Naafi, Naafi sëriñ la, am na ñaari taalibe, Wars ak Qaaluun. Bari fi mu ne jàppañ nañ ne Wars taalibe la. Sëriñ bi njàngam xiraa lañ koy tudde, taalibe bi riwaaye lañ koy tudde. Moo tax da ngay dégg ñu ne bi qiraati bi Aasim, bi riwaayati Xafsin an Aasim. Da ngay dégg ñu ne bi riwaayati Xafsin an Aasim. Riwaayatu Xafs moom ngay jàng, waaye Aasim, Xafs mi ngi jëlee ci Aasim. Aasim mooy sëriñu Xafs. Kon Naafi sëriñ la, Xaaloon ak Wars ñooy taalibeem. Makka Ibnu Kasir moo fa nekkoon. Wa Makkatu Abdullahi fiha muqaamuhu huwa ibnu Kasirin kaasiru lqawmi mu'tala. Rawaa am Ahmadul Bassi lahu wa Muhammadun ala sanadin wa huwa almulaqabu Xunbula. Waaw, Ahmadul Bassi ak Xunbul ñooy taalibey Ibnu Kasir. Waaw, wa amma Dimasqu saami daaru bnu Aamirin fa tilka bi Abdillahi taabat muhallala. Abdullahi ibnu Aamir mooy sëriñu Saam, Dimasq. Kooku Xisaam ak Xalaf ñooñu ñooy ay taalibe. Bu dee Basra, Abu Amrin nil Basri, Abu Amara ad-Duri, kooku mooy sëriñu Basra. Bu dee Koofa moom ñett am nañ fa. Fa bil koofati alqarraai minhum salaasatun adaahu wa qad daat sasan wa xaranfula. Foofa Aasim moo fa dëkk ak Xamsa ak Kisaa'i, ñoom ñett ñëpp Koofa lañ dëkk. Aasim ay taalibeem mooy Xafs, Xafs bii ñuy jàng. Waaw, Wax da ko ca biir sàcc bi ne wa xafsun wa bil itqaani kaana mufaddala. Waaw, ak Soba, Soba ak Xafs ñoom ñaar ñooy taalibey Aasim. Kon bu ñu la laajoon qurraa u saba yi, juróom-ñaar lañ: Naafi, Ibnu Kasir, Abdullah Ibnu Amir, Abu Amr, Hamsa, Aasim, Kisaa'i. Ñooñu ñooy juróom-ñaari sëriñ yu mag yi, kenn ku ci ne nag am ñaari taalibe. Loolu yépp ay tënk la yoo xam ne incha Allah xëy na des na ko gën a yaatal ci kanam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.